Nee na وفي ذات قد خلا من شهر مولده من النبوة عام الحب للقدماء.
مولانا وفي ثمانية الأيام جاء على تلك المسافة لم يطهر ولم ينام.
Dégg nga de lu ngeen teg. Wastagrabat wa taqulu albintu aichatun ma kuntu adri bukaan fi sururihim. Wastagrabat, sàkkoo tumuranke, mooy Aïcha moom mbir mi daf koo yéem. Wa taqulu, muy wax, albintu, doom ja. Ñu ne Cheikh Alxaaji Malik, Aboubacar bari na doom yu jigéen, mu ne Aïchatun, Aïcha laa wax. Aïcha moo wax ne maa kuntu, nekkuma woon, adri, di xam, bukaa an ak jooy, fi sururihim, ca seen jamonoy mbégte. Xaw ma woon ne bu ñu bégee dañuy jooy. Moom moo wax loolu, moom Aïcha radiallahu anha. Fekk nag bi nga xamee ne saxaaba yi ñi ngi gàddaay di dem, bàyyi fi yonent bi ak Aliyun ak Aboubacar ak ñenn ci ñi néew doole ci jullit yi. Aboubacar am na lum bàyyi xel, mu wut ñaari gëléem di ko yar, di leen yafal ci këram. Wa qad aadda Abu Bakrin li hijratihi raaxilatayni jazaahu llahu du niami. Wa qad aadda, booba préparé na, Abu Bakrin, Aboubacar, li hijratihi, ngir gàddaayam ga, raaxilatayni, ñaari waruwaay, jazaahu, Yàlla na fay ko moom Aboubacar, allahu, Yàlla, du niami, kay boroomi xéewal. Ixdaahuma qad sharaaha albadru macdilatan tudaa bi adbaa xaddis amraha wa simi. Cheikh Alxaaji Malik nee na yonent bi dafa ñëw bi ñuy waaj a dem, Aboubacar ne ko maa ngi fekk ñaari gëléem, dama ko pare woon. Yonent bi ne ko man de duma ko jël lu dul ci njëg, te itam duma ko jël ci njëg gu ma neex, dañuy xool lu gëléem gi di jar ma jële ko loolu. Moo tax Cheikh Alxaaji Malik ne la ixdaahuma, kenn ca ñaari waruwaay yi muy gëléem ga, qad sharaaha, jënd na ko, albadru, weer wa, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga ne ko waaw, yonent bi bu jëndee ci Aboubacar mbaa du ko nax, ndax Aboubacar daf koo bëgg, bëri ci moom kers. Mu ne la maadilatan, ci maandu, daf koo jënd ci moom loo xam ne su ko kenoon doon jënd ci Aboubacar du ko jënd lu ëpp loolu wala lu ko yées. Gëléem ga num tudd? Maodo ne tudd a def na wooye ko bi adbaa, ci adbaa. Cheikh Alxaaji Maalik ne xaddis, na nga waxtaane, amraha, ci mbiram ma, ndax adba gëléem gu dëgër la woon, wasimite nga màndargaal ko. Fekk nag yonent bi ci Màkka moom lañ daan tudde al amin, ku ñu wóolu ki, ku am alal moom nga koy dénk, ku am secret moom nga koy déy. Ak liñ ko bañ bañ nag, seen alal moom lañ koy dénk. Kenn doyuloon ci kurut Sayyiduna Muhammad. Gis nga bi ñuy àttewulu ci xajarul aswad, dañ ko seen ne amiina nga nale di ñëw. Booba nag yónneeguñ. Mu ne la waqad anaaba aliyan kay yarudda ila dawil amaanaati iyaaha bila yatami. Yonent bi nag keroog ci ngoon googu nga xam ne mi ngi préparé, nga xam ne ci fajar gi la war a dem, mu woo Aliyun ba mu ñëw, mu ne ko nang fi toog fanaan ci sama kaw lal bi. Am na mbubb bu mu daan sol bu ñuy wax burda, mu ne ko nang ko sàngoo, soo xëyee ndénkaane yiñ ma dénkoon yépp nga delloo ko seeni borom, soog maa dab. Moo tax Cheikh El Hadji Malick ne la waqad anaaba, wuutal na moom sayiduna Muhammad, aliyan, Aliyun ibnu Abi Talib. Nga ne ko ngir lan? Mu ne la kay yarudda, ngir na delloo, ila dawil amaanaati, ca waroom kóllëre ya, ca ndénkaane ya, iyaaha, ca ñoom, bilaa yettami, ci lu dul yeexe ak ci lu dul càggante. Ala alfiraashi yabiitu alxabru, wala xibru ngeen def, Xibru ak xabru baax na. Muttasixan bi burdatin yaxsibuuna layfa fi l ajami. Yabiitu fanaan na moom Aliyun alal firaashi ca kaw lalu yonent bi. Alxibru mooy faayil yabiitu, alxibru Aliyun muy fóore ja. Yonent bi moo ne woon ana madinatul almi wa Aliyun baabuha. Muttasixan muy aji sangoo bi burdihi te mbubbam ma ñu tudde burda nga xam ne daf ko daan sol jamonoy ajjuma wala salaatul istisqa. Yaxsibuuna ña ngay jort ñoom kàccoori Makka ya allaysa garga fil ajami ca àll ya. Ñoom ñi ngi yaakaaroon ne Seydina Ali moom nekkatu fi. Ki tëdd ci kaw lal bi nag yaakaar nañ ne yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Lu ngeen teg? Saaru wa qad baana xaqan xulfu dannihimu mumaathilil kusaayi fi lxusni wannadami. Saaru mujj nañ ñoom kàccor yooyu, wa qad baana te bir xaqan ca dëgg xulfu dannihim wuuteeg seen njortee. Yaakaaroon nañu ne ki tëdd ci lal bi yonent bi la nekk Aliyu la. Cheikh El Hadji Malick ne la seen perte ga mumaasilil kusaayi ñuy nuroog ku ñuy wax kusaa ka ñuy askane ca kusaa. Kusaa benn quartier la ca Yamen. Dafa am benn waay bu fa dëkkoon, dafa jëmbat benn garab di ko jubbanti di ko jubbanti ba man xala, mu dagg ko def ko xala fett. Xëy nag dem di rëbbu diir wenn rab, bal bi jam rab wi ba sar dal ci aw doj. Mu dégg mu ne kàkk, mu defe ne dafa moy, mu damm xala ga. Bi mu dammee xala gi nag ñëw ba ci suba sa muy wër, gis ne moom rey na rab wi waaye bal bi dafa jam ba sar. Mu réccu nag lu tax mu damm xalaam ga. Cheikh El Hadji Malick ne la ñi waroon néeg yonent bi ngir bëgg bu génnee ñu dóorandoo koy jaasi mu yem fa, te nekk Aliyun la du yonent bi, nee na na kusaa perte ak nam rëccoo, nee na noonu la ñu rëccoo woon. Fil xusni ci njàqare wa nadami ak rëccu. Loolu moo tax am na benn waykat buy wax na nadimtu nadamatal kusaayi lamma ra'at aynaahu ma sanaat yadaahu. Loo teg? Wasalhumu wayla chamlin xaa'ibiina ida darra turaab almuqaffi fi ru'usihimi. Cheikh El Hadji Malick ne wasalhum, laaj leen ñoom kàccoor yooyu waroon nekk ba. Maodo ne wayla chamlin woonaa toroxte mbooloo, xaa'ibiina ñu di way sooy ca seen yaakaar ji, ida darra ba nga xamee ne wis na ak turaaba suuf sa, wis wala suy, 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 suuf suy lañ koy def, ndox la ñuy wis wala loo xam ne day yol. Ba mu wis suyee ak turaaba suuf sa almuqaffi ka nga xam ne moom moo ñëw ci gannaaw yonent yi topp ci ñoom, te kooku mooy Sayyiduna Muhammad, fii ruusihim ca seen boppee. Yonent bi bi muy génn ci néegam dafa tibb loxob suuf, jàng Yaasin ba ci fahum laa yubsiruun, mu këpp ko ci seen bopp yi, ñoom ñëpp ñu tëdd nelaw. Moo tax Cheikh El Hadji Malick ne la yaasiinu yaqra'u yaasiinan fa jaa lahu wiqaayatun lam yanal man kaana fi l ujumi. Yaasiinu yonent bi, ndax Yaasin bu ngeen demee ci mufassiruuna yi am na ñuy wax ne yonent bi bokk na ci turam yi Yaasin. Yaasiinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaqra'u ma ngay jàng yaasiinan suuratu Yaasin, fa jaa dikk lahu ñeel yonent bi wiqaayatun ak fekk goo xam ne lam yanal amu ko man koo xam ne kaana nekk na fil ujumi ca àll ya, dégg nga de, wala ca tata ya. Bi ñu ñëwee nag ñu xool gis ne ndeke ki ne ci kaw lal bi du yonent bi, Aliyun la. Ñu daal di koy téye nag di ko pamte pamte ne ko fi yonent bi dugg dag ñu ko wax. Mu ne laqad axraju daaribiina albadra xaydaratan wa saacatan xabasuuhu min cinaadihimi. Qad axraju génne nañ xaydaratan Xaydara wala qad axraju, génne nañ ko, daaribiina, ñuy way jort, xaydaratan aliyu albadra, weer wa. Ñu yaakaar ni kii yonent bi la, ndeke du yonent bi. Wa xabasuuhu, tëj nañ imaamu Ali saatan, ab diir, tekkiwul 60 minute, ab diir, min inaadihim, ngir seen ndëng ga. Ñu téye ko nag di ko pamtu pamtee ne ko yonent bi fu mu jaar ak fu mu dem, dag ñu ko wax. Mi ngi lay wax nag kañ la yonent bi génne Makkatal Mukarram. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci guddi googu laataa fajar di jot nag ci la ñëw ci kër Aboubacar. Bim ñëwee mook Aboubacar dañoo ànd jaare ci buntu gannaaw bi. Xam nga booba Màkk dafa am ay yoon yu bari, ñoom ñu jël yoonu tegg wi. Ñu daal di génn nag, daal di wéy. Fi yowmi lisnayni qad kaana alxuruju kama kaana adduxulu wal istimbaau fihi numi. Xam nga génn gi mag pénca Màkka ajjuma la, waaye ajjuma, samedi, dimanche, lépp ñu ngi ca xuntuma. Kon buñ la waxee fi yowmi lisnayni mooy xuntuma la tàmbale. Moo tax fi yowmi lisnayni, bisu altine, qad kaana la amee alxuruju génn ga. Kaanay taam la, faayil lay jël, du jël lisima xabar. Kama kaana, naka la amee adduxoolu dugg ga Medina, wal istimbaawu soloo ga itam muy yónni ga, numi askaneef na ko fii ci altine. Moo tax nga gis Cheikh El Hadji Malick naan fi yawmihi alaalami, ci la juddu, ci la gàddaay, ci lañ ko yónni, ci la faatu, ci la dem Madina, ci la génn Màkka. Dégg nga de, Maodo nag di la wax beneen takk muy yonent bi bi muy génn Makkatal Mukarrama booba 53 at la am. Wax na la wa jiima ashrata aaman fi Quraysha sawa, 13 at la am Màkka biñ koy di woote. Biñ koy yónni ñaata at la am? 40. Boo ca dollee 13 ñaata la? Mu jox la 53. Aama 53 baana bi man fada bihi nafsahu fi lgaari dil gasami. Aama thalathati, atam ñett, wal xamsiina ak 50, baana la génne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Àndul moom dong bi man ne kon baa bi bi maanaa maa la. Fadaa jote ne bihi ci boppam, bihi ci yonent bi, nafsahu jëmmam ja. Kooko kan la? Abubakar. Fil gaari ca kuntuma, dil xasami bay boroom ak ñuul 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 ñuul. Wa qad macha xaafiyan walbarru yaxmiluhu jihaatihi daala yamshi xiifata al adimi. Wa qad macha dox na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaafiyan muy aji fandaaju, ah waaw, muy aji fandaaju. Wal barru aji baax ja, yaxmiluhu daf koy yenu. Am na ñu ne daf koo tungoom, am na ñu ne yaxmiluhu da koy wër. Jihaatihi wàllam ya ak daala yay ñeent. Nga xam ne day dox ba yàgg rek moom Aboubacar mu ñëw ci gannaaw yonent bi, ndax yaakaar ne léegi tey kenn doxe leen gannaaw. Dem ba yàgg mu ñëw ci ndeyjoor, dafa ne léegi tey kenn ñëwee leen ndeyjoor. Ba yàgg mu dem ci kanam, dafa ne léegi kenn kar leen. Ba yàgg mu ñëw ci càmmooy, dafa ne léegi tey kenn ñëwee ci càmmooy. Yamshi muy dox moom Aboubacar xiifatal admi ngir ragal ak noone rek, dafa ne léegi tey benn noon bett leen. Moom buñ ko reyee sax nee na du dara, waaye bu kenn yëgsi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Shaamu buruqahuma summan masaamicuhum wala yara shamsu rumsun wa hiya fi tahami. Shaamu seen nañ buruqahuma seen ñaari leer ya wala seen génn ga. Xam nga kaalaw yi ñu kaalaw mu weex ak njëloox li, xam nga njëloox mooy booy dox digg manding li ngay seen mu mel ni ndox te du ndox. Loolu moo jàpp seen kaala yi muy ray ray yi. Loolu la Maodo di wax buruqahuma summan aji tëx la masaamihum seen dégg. Maodo ne wala yaraa du gis ashamsa jant rumsun bët yu wànnent bay nàcc, wahiya te jant ba fi tahami mu nekk ci digg njolloor.
Xam nga boo wànnentee doo mën a xool leer, waxuma la bu jant bi demee nag ba ci digg njolloor. Mi ngi lay wax nag Aboubacar programme bi mu tëraloon pour ñoom nañu mucc ba dem Madina. Yabiitu indahuma abdul ilahi wa yar'a aamirun lahuma qul minxata alganami. Yabiitu daana fanaan indahuma fa ñoom ñaar. Bi ñëwee ba dugg ci xunt bi, Aboubacar dafa jël doomam bu ñuy wax Abdallah ne ko del fanaan fii. Su fi fanaanee xëy wa yaraa di sàmm Aamir Ibnu Fuhayra. Aboubacar moo ko moomoon, moom mooy sàmm gàtt yi. Day indi gàtt yi ci xunt mi ñu ratt soow mi naan. Abdallah dellu Màkka, bu ñëwee déglu yan pexe la waa Màkka tëral. Amir Ibnu Fuhayra topp ci kawam ak gàtt yi far tànkam. Xoolal boobu programme. Xul neel Amir Ibnu Fuhayra moom moo daan sàmm ay gàtt lahuma ñeel Aboubacar ak yonent bi minxatal ganami, ay gàtt moo ko daan sàmm di leen ko indil ñuy rat soow mi dina. Xoolal, dafa mobiliser njabootam yépp moom Aboubacar. Mu jël Asma daldi ne ko yow na nga defar ñam. Taati taama lahum fi lgaari bintu Abi Bakrin wa qad taibat fi amri zaadihim. Bismillah kay. Taati daana indi attaama ñam lahum ñeel leen fil gaari ca xuntuma bintu Abi Bakr, Asma bintu Abi Bakr. Wa qad taibat sonn na fi amri zaadihim ca seen mbiru yóbbal ba. Mu defaral leen nag ñam def ko ci mbuus. Xam nga booba bool yombut, booba ci mbuus la ñuy def. Mu def ko ci nag amul lu mu ko takke, mu yor benn morso sër mu xotti ko takke ko ko. Moo tax Cheikh Alxaaji Maalik ne la daata nitaaqayni sammawha li shaqi nitaaqiha li tarbita yaa tuuba li dil xidami. Mu ne sammawha tudde nañ ko ñoom ñi bindi taarix ak histoire daata nitaaqayni borom ñaari laxasaay li shaqi nitaaqiha ngir xar ga mu xar laxasaayam ga, li tarbita ngir na ko takki mbuus ma mu leen defal lekk. Yaa tuuba woonaa texe, Cheikh Alxaaji Malik mooy wax li dil xidami ci bile liggéey. Dem keneen ngay liggéeyal di ca kontaan defe ne lu ne la lay jural asamaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Abu Bakrin radiallahu anhu. Mi ngi lay wax nag ba ñu demee ca xuntuma ñaata fan lañ fa am. Wa qarra jiima layaalin fiihi muxtaraman biraatin ankabuutin summa wurqu xami. Wa qarra sax na. Xam nga kon dafa jël yonent bi rek jël Abubakar diigal ci biir ne kon wa qarra lay wax. Ñoom ñaar jiima layaalin ñetti guddi fii ca xuntuma muy xaaru fuur. Dégg nga de, muxtaraman di ku ñu wormaal moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal li tax Cheikh El Hadji Malick indi baatu muxtaraman. Xam nga buñ ne la yonent bi dafa fekk am xuntuma fanaan ca, da ngay taxaw di imaginer naan ci keroog de yonent bi moom dana jaaxle. Mu ne la muxtaraman. Biraa atin, xam nga raa garab la bu ñuy wax ummu xaylaan, dafay tolloog taxawaayu nit ak itam boole koo tàggu jargoñ. Dégg nga de, biraa atin ankabuutin, nga xam ne raa dafay tekki ñaar yépp, garab gi ak lindu jargoñ gi. Summa wurqu xami, topp petax mu di aji sëq ji donc. Xam nga xami Maodo daf koo tarxiim waaye xamaam la. Xami xamaam la. Dégg nga Maodo dindi alif ga ak beneen miim ga, kon lu muy des xama. Ñu ne la kon tarwiya muy ci miimiya bii nga gis kasra la jeexe. Ñu ne la kon da ngay jël kasra gi toxal ko indi ko ci miim mi muy xami. Petax mu sëq ay dunq. Petax moomu ñuy wax xamaam nag dañ koy jël, day doon petax moo xam ne day am lu weex ak lu ñuul, moom ngeen di tudd ci wolof petaxam póol. Moo fa ñëw tàgg fa nen fa. Yonent bi nag Abubakar bi mu ñëwee ci xunt mi, daf koo xool, mu am ñaari pax. Mu jël tubayam xotti ko, jël lii saañe pax mee, lépp jeex ca. Meneen pax mi mu jël luppam bi teg ko ca, te xamul lu ci nekkat. Waaye moom na yonent bi mucc rek, ne yonent bi balaa ngay dugg ci biir, man maay dugg seet lépp, comme nii ñu defal chef d'état yi, ba xam lu fi nekk. Nekke fi mu teg tànk bi ci pax mi ci biir, moom la jël fatte ko pax mi, ndeke jaanam ci biir. Mu def ko nii, yonent bi tëdd ci kawam di nelaw jaaxaat. Yonent bi li koy yee mooy rongañi Aboubacar yi dal ci dënnam bi. Mu siggi rek ne ko: "Aboubacar, lii lan la?" Mu ne ko: "Dafa am lu ma màtt ci pax mi." Yonent bi ñaanal ko ca, keroog la wér. Waaye Aboubacar keroog bi muy faatuwaat, wax nañ ne tooke joojee dafa jeqikuwaat. Muy wax Omar ne ko: "Tooke joojee maa ngi koy yëg." Amul lu mu defalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Aboubacar. Xaala wax na, xam nga nag bi mu duggee ci biir xunt mi, daal di yéeg ci doj wu ñuy wax Sabiir. Sabiir doj la woo xam ne wii dafa nekk ca Makka. Fahbit wa qaala lahu Xira ilayya rasul al urbi wal ajami. Qaala wax na asabiiru, doj wu ñuy wax Sabiir. Moom bi yonent bi yéegee ci kawam, daf na ko: "Wàcc ma." Lahu ñeel yonent bi, fahbit, wàcc ma, ndax damay ragal ñi lay wër suñ la fi fekkee rey la ci sama kaw, sa deret tuuru ci sama kaw, te kon man maal ko. Wa qaala wax lahu ñeel yonent bi Xiraa, doj wu ñuy wax Xiraa, bu fekkee yaa ngi dem Minan, mi ngi lay fare sa càmmooy, doj la ca Makka. Doj woowu moo ne yonent bi: "Ilayya, ñëwal yéeg ci sama kaw, rasulal urbi, yonent ba arab, wala ajami, ak kudul arab." Ñu ne lu ngeen teg wabnul Urayqit, wabnul Urayqiti Abdullahi dalla ala xayril imaami imaaman xiiratal umami. Gis nga Cheikh Alxaaji Malik radiallahu taala anhu dafa yéeme ba nga xam ne gis nga waa Abdullahi, Abdullah ibnul Urayqit mu jiital nag. Xam nga li ngay jël adjectif jiital ko ci noo bi mooy mawsuuf ak sifa. Li ñu xamoon mooy mawsuuf mooy jiitu sifa soog a ñëw. Cheikh Alxaaji Malik ne Abdullahi ibnul Urayqit, kooku moom la Aboubacar luye mu nekk seen guide, di leen tegtal yoon wi, ndax ñoom muy yonent bi ak Aboubacar kenn mësu cee dem Madina, moo tax xamuñ yoon wi. Mu fay ko ci xaalisam. Dal la tegtale na ala xayril imaam yi, ci ngën ji nit mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lan la leen tegtal? Imaaman, yoon. Xoolal xiiratal umami kay, tànnee fi jamono yi muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa aamirun sayyidi siddiqu ardafahu li kay yuaynahuma fi nahji min xidami. Ba léegi yaa ngi topp Aboubacar ni mu programmé. Xam nga Amir ibnu Fuhayra moo doon sàmm gàtt yi di ñëw ci xuntum. Léegi nag jóge nañ ci xuntum yu jëm Madina. Mu ne Amir: "Kon yow am nga beneen liggéey, mooy dama lay togg. Suñ demee ci yoon wi, buñ soxlaa yónni yónni la, luñ soxla nga defal ñu ko." Wa Amirun, Amir ibnu Fuhayra, Cheikh El Hadji Malick ne sayyidi, sama sang man Maodo, ñun ñëpp Aboubacar suñ sang la. Ñu ne ko Maodo kan la? Mu ne as-siddiqu, mooy dëggalaa kon. Ñu ne lu mu def? Mu ne ardafa, togg na hu Amir ibnu Fuhayra. Nga ne mu doyee ko lan? Mu ne li kay yu'inahuma, ngir na dimbale yonent bi ak Aboubacar fi nahji, ca yoon wa, min xidami, ci ab liggéey, buñ soxlaa dara yónni ko. Xoolal Aboubacar bi ñu ñëwee ci xunt mi nag, mu xam ne léegi war nañoo dem Madina, te xam na ne du dellu si waat Màkka ci coobare bu lislaam amul doole. Mu ne léegi alal jëm am ci kër ga, nañ dem indil ko ko. Alal jooju la Cheikh Alxaaji Malik di wax ñaata la. Wal maalu lil gaari Abdullahi xaamiluhu asmaau qul jaddaha garrat min al irami. Wal maalu, alal ja, Abdullahi, Abdullah mi doomi Aboubacar, Xaamiluhu moo ko yenu jële ko ca kër ga lil xaari ba ca xuntuma, mu jox ko papaam. Asma, Asma, xul neel xarrat wor na jaddaha maamam minal irami ci ay doj. Abdullahi dafa ñëw ci kër gi fekk, xam nga, Quxaafa mi nga xam ne mooy bàyyi Aboubacar, Abu Quxaafa, xam nga Ousmane la tudd, mooy turam. Abu Quxaafa dàkkantal la, mais Ousmane la tudd. Dafa silmaxa woon. Bi nga xamee ne nag Abdoulaye ñëw na jël xaalis bi, mu daal ne: "Billahi, sama doom ji Aboubacar, ngóor suus ñuy wax Muhammad dana ko sànk rek, te moom du ko bàyyi benn dërëm, àllam yépp jël na ko." Asma moo dem jël benn mbuus def ci ay xeer, ñëw tegal ko ko, ne ko: "Maam, làmbal." Mu làmb, mu ne ko: "Sama papa yóbbul xaalis bi, mu ngi nii." Moom la la Cheikh Al Hadji Malick ne Asma garrat jaddaha min al iram. Alal ja nag nam toll ak wute ga ci am la la Cheikh Al Hadji Malick di wax ci ay doj. Wa qiila 5004 aw sittatin ruwiyat min indi baadihim. Wa qiila, am nañu ne alal ja 5000, 5000 la ca seen xaalis ñoom. Wa arbaatin, am na ñu ne 4000 la. Aw sittatin, am na ñu ne juróom benn. Te Aboubacar bi muy gëm di dugg ci lislaam booba mi ngi 40,000. Mais diggante bi fi mu gëmee fi ñu ñëwee ci gàddaay gi, 35,000 yépp dépensé na ko ci lislaam, jënd jaam yi di goreel, jënd ay gëléem pour bu ñuy gàddaay, lu yonent bi soxla suba ngoon mu taxaw ci. Ruwiyat, soloof na ko, min indi baadi, tukkee ca lenn boroom xam-xam ya. Ku sonn la ci lislaam moom Abubakar radiallahu taala anhu. Ku teel kaset fi laqad sawwa makaana maqiilihi wa qad naama taxta saxrati al-amami. Cheikh El Hadji Malick nee na ni'ma baax na arafiqu àndaale wa di Abubakar. Laqad sawwa, yemale na wala maasale na, makaana maqiilihi, palaasu yenduwaayu yonent bi. Dañuy dox ba yendal jot, fi yonent bi war a tëdd war faa toog, moo ko doon falan ak loxoom, di dindi ñax ya, di dindi bant ya, lépp lu war a gaañ yonent bi mu dindi. Yonent bi moom waqad naama, nelaw na, taxta saxrati, ca suuf doj wa, alamami wa di aji matale, muy doj wu rëy rëy. Mi ngi lay wax nag yenn nag ci yi nga xam ne xew na ci yoon wi bi ñuy dem Madina. Wa qad ataa kusbatan lil badri min labanin wa jaalibun daaka min raacin ala ganami. Wa qad ataa, indi na moom Aboubacar, kusbatan, lu néew, min labanin, ci soow, lil badri, ñeel yonent bi. Mooy dañuy dem ba yonent bi xiif, Aboubacar day dem di wër lu mu ko wutal pour mu lekk. Moom boppam du ko talati, yonent bi rek. Ñu ne Cheikh El Hadji Malick, Aboubacar fu mu jëlee soow moom? Mu ne wa jaalibun, aji bijji la, aji indi la, daaka soow moomu, min raacin, ci ab sàmm, ala ganamin, ci ay gàtt. Bokk na ca xew-xew ya, sal Ummu Maabada daata shaati xiina adaafati rasula bi aamil jadbi wal izami. Maodo nee na bañ rombee jigéen ju ñuy wax Ummu Maabad, Aatika la tudd, bintu Xaalid. Ñu romb ko ne ko: "Ñun di dañoo bëgg soow." Mu ne: "Man gàtt yi ma yore dañoo lompañ ba yanaat yi dañoo tafu ci biir bi." Ñu ne ko: "Wax ñu ñu narat rek." Moo tax Cheikh El Hadji Malick ne sallaajal Umma Maabad, yaayi Maabad, te mooy Aatika bintu Xaalid, daata shaati, borom gàtt ya, xiina adaafat, waxtu wamut ganalee, ar rasula, yonent bi, bi aamil jaddi, ci atam bekkoor ma, wal isami, ak tartar ya. Mu di la wax beneen ba tey bu xew ci yoon wi. Xam nga yonent bi, bi mu génnee Màkka, yéefar yi dañ ne ku indi yonent bi, moo xam muy dund wala muy dee, ñu jox la 100 gëléem. Mooy li ngeen dégg lu mel ni américains yi seen kàccoor gi ñuy wax ku indi Usaama Ben Laden Ñu jox la nangami million de dollars. Lépp luñ fiy def rek defit la, luñ fiy wax rek waxit la. Cheikh Alxaaji Malik na woon maa laaqaa bi shaydanihi id kaana mustalxiqan bil xayri wal karam. Awsal wala nga laaj Suraqata bnu Malik, keroog biñ ne yonent bi ku ko indi muy dund wala muy dee nga am 100 gëléem, mu ne man sama ñàkk jeex na, man léegi riche laay doon ndax danaa indi yonent bi. Xëy rek daal di waru fasam. Maodo ne laajal Suraaqa moomu maa laaqaa lan la dajeet bi shaydanihi ca naaru góorum wa, id kaana ba mu nekkee moom Suraaqa mustalxiqan di aji dab bil xayri ca aj borom yiwa muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, aji baax ga, wal karami ak aji tedd ja muy Abubakar. Bi mu leen jubee, Yàlla moo ne Jibril, mu ne ko waxal suuf nu téye fas woowu. Tànki fas yi dañoo dugg ba ci suuf. Suraaqa ayu yonent bi ne ko xett li ma. Yonent bi wax suuf mu ba ko, mu daal di jaabalati wuti leen, mu waxati suuf, mu def ko ba muy ñetti yoon. Mu daal ne ko bindal jox ma, man su ma demee ne leen yow gisuma la. Bi ñëwee gaay ne ko waajo da laa jabar rek. Maodo di la wax ne Aboubacar ni meloon ci yonent bi, nee na la hunaaka qad xasina siddiqu daa walahin min kawnihi bi xabibillahi daa sadami. Xaaji Malik booy seet woyam yépp day rëdd muy benn téere, mu galanaat ko muy beneen téere, mu galanaat ci beneen muy beneen téere. Lu mu la wax fii dana la ko waxaat ci laqad haaja, lu dul yi nga xam ne daf koo def ci asmaullahi taala wala tawassul wala jàngale. Waaye Maodo mbooleem luy bindam njàngale la, luy mbindam rek njàngale la. Waaw, amu ci benn bind boo xam ne bii def na ko te du jàngale. Dégg nga de? Waaw, hunaaka foofa bi nga xamee ne Suraqatu bnu Malik mi ngi leen di dab si bañ seen ko, nee na foofa qad xasina la jàqe. Ñu ne ku jàq Maodo? Mu ne as-siddiqu dëggalaa kon ba muy Abubakar daa wala hin mbir mu muy woroom ak nani koy. Nani koy, nani koy mooy ku jaaxle, mooy ku gëlëm. Waaw, mooy nani koy. Waaw, mir kawnihi ngir nekk ga mu nekk daa sadami di boroom a xër bi xabibillahi ci soppeb Yàlla ba. Loolu moo tax mu jaaxle, yaakaar ne yonent bi tey rek la bésam. Cheikh Alxaaji Malik na déedéet, bu la loolu doyut, bal li fi ne, bal sal Buraydata wa raaci ala ganamin maada raa fi ixtilaabi albadri min qudami. Bal li fi nekk sa laajal Burayda. Burayda moo nekkoon njiiti nitam ña. Wa raaci ak sàmm ba ala ganamin ci ay gàtt. Nga laaj leen maada raa, ñoom ñaar lan lañu gis fi ixtilaabil badri ci rattug weer wa muy yonent bi min xudami ci soow mu di aji bari. Jamono ju bekkoor, gàtt yoo xam ne yanaat yi dañoo tafu ci biir yi ndax ñàkk soow. Bi ci yonent bi laalee loxoom lu tedd la, dafa fees dell ak soow mu ratt, ñu naan mook Abubakar, sàmm ya naan, waa kër ga ñépp naan. Wa ahlu makkata lawla al jinnu ma alimu ayna intaha daafiu al awzaari wa saqami. Nee na la waa Màkk bu dul woon jinne yi du ñu xam yonent bi bi mu génnee Màkk fu mu jëm. Wa ahlu makkata, waa Màkka, lawlal jinnu su dul woon woy jinne yi, te mooy jaza allahu rabbu nnaasi xayra jazaihi rafiqayni xallaa xaymata umma maabadi. Loolu lañ doon wax ñoom jinne yi. Way yooyu nag moo xamal waa Màkk ne yonent bi foofu la jublu. Lawlal jinn, su dul woon ak woy jinne yi. Kon xam nga mooy li ñuy wax xasfu mudaafu ilayhi. Xam nga lawlaa xinaaul jinni, yéen ñi topp grammaire bi aaj, lawlaa xinaaul jinni, ñu dindi mudaaf mu bàyyi fi mudaafu ilayhi bi. Dégg nga de? Maa alimu, du ñu xam ñoom waa Makka, ay nan taxaa fan la jublu daafiul awzaari aji jën ji ay bàkkaar wa saqami ak feebar. Yoon woowu ñi gàddaay daje nañ ci ak Zubayr ak Talxa. Am na ñu ne kenn ki rekk la.
Kasa Zubayrun rasulallahi saaxibahu id laaqayaahu bi rakbin aaba min sha'bi. Kasa woddu na Zubayrun Zubayr rasulallahi yonent bi Yàlla bi wa saaxibahu ak àndaaleem nga muy atfu bilaa waaw. Id te jamono ya nga xam ne laaqayaa daje nañ yonent bi ak Abubakar hu Zubayr bi rakbin ci gawar gu doon commerce aaba goo xam ne dafay dellu jëm Makka min Shaami jóge Shaam. Mu xotti leen, ñi ne ñaari kaala la, ñi ne ñaari mbubb yu weex. Waa Madina nag bi ñu yëgee ne yonent bi déparé na Makka, dañuy def bu ñu xëyee dañuy dox ba mu xaw a tàng, suñ gisee yonent bi, suñ ko gisul wàññi ko. Yaxduuna kulla gadaatin aw yaruddahumu xarru zahirati ahlu taibi alxarami. Yaxduuna dañ daan xëy ñoom waa Madina kulla gadaatin bépp suba di dox, aw yaruddahum ba delloo leen xarru zahirati tàngooru diggu njolloor ahlu taib waa Makka. Xam nga yaxduuna ahlu taib, lii moom la ñuy tuddee ci grammaire waawu akaloonil baraaxi, waawu akaloonil baraaxi. Xam nga yaxduuna waaw wi day faayil la, nga ne ahlu taif, ahlu di faayil, moom la ñuy tuddee waawu akaloonil baraaxi ci naxu. Waaw, dégg nga de, alxarami ba di buñu wormaal. Ñu di ko def nag ba jëmmi bis ñu ñëw nag bay wàññi ko rek. Taqallabu zaata yawmin lil buyuuti wa qad ra'a annabiya yahudiyun ala al uqami. Taqallabu walbatiku nañ ñoom waa Madina zaata yawmin jëmmi bés, mooy dañoo xëy takk Makka yor seeni jaasi di gàttandu yonent bi, dema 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 dem ba naagu ne suñ dajee moom tey ñu wàññi ko. Lil buyuuti jëm ca kër ga, kër ya ah dañoo jóge Madina di gàttandu si yonent bi. Taqallabu walbatiku nañ ñoom waa Madina zaata yawmin jëmmi bés, ñëw ba naagu ne duñ dajeeg moom ñu wàññi ko lil buyuuti jëm ca kër ya. Wa qad raa te gis na yahudiyun ab yahud annabiya yonent bi. Booba yahud ba alal uqumi ma nga nekk ci place bu kowe, fa la yéeg seen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fekk waa Madina yi ñu ngi wàññeeku. Naadaahumu qaa'ilan qad laaxa jaddukumu qaamu ilayhi siraacan fi silaaxihim. Naadaahum woona leen moom yahud boobu qaa'ilan muy aji wax waa Madina ne leen qad laaxa feeñ na jaddukum seen kër bi. Qaamu ñu daal di jóg taxaw temm ñoom waa Madina ilayhi jëm ca yonent bi siraan ñuy way gaaw fii silaaxihim ànd ak seen ngànnaay ya, ndax dañu bëgg bu ñu dajeeg yonent bi képp ku ko dab jóge Màkka rek ñu defanteeg yow. Xoolal waa Màkka ñoom ñi ngi koy génne wala di ko dab pour rey ko, waa Madina di ko gàttandu pour bu ñëwee ñu roy ko, te genn maska la, rey ak roy. Bi ñu ñëwee nag yonent bi bi mu leen séenee ñu jëm si ci moom dafa tekki. Laaquuhu fi naxlatin id daaka qawluhumu ala duxula laa taxaafa charra dil waxami. Laaqu daje nañ ñoom waa Madina yi doon gàttandu yonent bi, hub yonent bi fii naxlatin ci keru tàndarma. Id daaka ca yooyale jamono qawluhum seen wax ñoom waa Madina. Abubakar ne leen alaa waawee, ñu ne leen ah, ñu ne udxulaa dugg leen Madina, laa taxaafaa te bu leen ragal charra dil waxami ay boroom ak noone, ku bëgg a dal ci seen kaw ñu defante koog ñoom moom. Bi ñu ñëwee nag ci ker tàndarma gi, xam nga ñoom waa Madina mosuñoo gis yonent bi, xam ne wuñ yonent bi ak Abubakar. Wante bi ñu toogee ci ker tàndarma gi ba ker gi tuxu, Abubakar nee nañ mbubbam la jël ñi ne kaalaam daal di koy mbaaral yonent bi. Ci lañ xam ne nag ki ñu mbaaral kon mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom la la Maodo di wax ne idlaalu sayidina siddiqi arrafahum iyaahu qul innahu min afdali lamami. Idlaalu sayidina keral ak wala mbaaral ak sunu sang as-siddiqi kay dëggalaa kon, arrafahum xamal na leen iyaahu ci yonent bi. Ke lañ xam ne nag kii ñu mbaaral mooy yonent bi, kii mbaar mooy Abubakar.
Cheikh Alxaaji Malik ne qul, na nga wax yow miy jàng xilaas ne innahu wér na cëng ci lu amul werante moom Aboubacar min afdalil lumami, mi ngi bokk ci ngën ji àndaale. Te bu dindi woon min mi ne qul innahu afdalu lumami, mooy ngën ji àndaale. Wa min thamaniyati al ayaami jaaba ala tilka al masafati lam yatham wa lam yanami. Dégg nga de, wa jaaba mi ngi lay wax diggante Makka ak Madina ñaata fan la ko yonent bi dox ak Aboubacar. Wa jaaba dog na sallallahu alayhi wa sallam ak Aboubacar ala tilka al masafati, ca booba la diggante muy Makka ak Madina, min thamaniyati al ayaami, ci 8 fan, lam yatham gëlëmut walam yanami te lottut, ndax dañoo ànd ak ko xam yoon wa di leen ko tegtal muy Abdullah ibn Urayqit. La tax lottu ñi dañuy def buñ doxee buñ sonnee tekki loo teg. Macha bi asmati rabbi aw anaaxa lada labal quba aduman bila dayrin wala tuhami. Dégg nga de, yonent bi nee naa la waa Madina biñ ko jubee dafa teggi mel ni ku leen mbas jëm Quba. Moo tax Cheikh Alxaaji Malik ne la yonent bi macha dox na bi asmati rabbi, ànd ak ñoŋal ak sama borom, wallahu yaasimuka min annaas. Muy dem nag aw anaaxa ba gooral lagal Quba, fas fu ñuy wax Quba. Quba nag ñi fa dem place la boo xam ne soriwul Madinatul Munawwara. Aduman gëléem gu ñuy wax adum dafa amoon kattan te gaaw ci dox. Mi ngi mel ni gëléem gu Cheikh Alxaaji Malik di wax ci laqad haaja bi aadama bila dayrin, ci lu dul coono wala tuhami, ak ci lu dul ak lot, ci lu dul lor ak lu dul lot. Gëléem ga sonnul ci yoon wi bay tële. Dégg nga, ñu ne Maodo kañ la yegg si Quba? Mu ne xiina ishtidaadi duxaa fi xubbi mawlidihi jazmu nawaawi bi hada gayru muktatimi. Ñu ne yonent bi àgg na Quba xiina ishtidaadi duxaa, ci yoor yoor bu tàng wala yoor yoor bu dëgër. Ñu ne kañ Maodo? Mu ne fi xubbi mawlidihi, ca 12 fan ca weeru juddoom wa muy weeru gàmmu. Cheikh Alxaaji Malik ne wax ji jazmu Nawawi, sëriñ bu ñu wax imaamu Nawawi bi def Riyaadu Saalixiin ak téere yi ngeen xam. Xam nga alif gi nag ishbaa la wala wazna, mooy alif gi nekk ci diggante ñaari waaw yi. Xam nga Nawawiyu la, Maodo ne na Nawawi ishbaa la wala misaan bi arudi. Nee na la imaamu Nawawi moom dogu na bi haada ci lii, wala doguk imaamu Nawawi bi haada ci lii gayru muqtatimi, du mu aji nëbb. Dégg nga de, mi ngi lay wax nag bi mu ñëwee ci ban famille la wàcc, ndax ci ñangeen la wàcc wala paaleen wala njéeyeen. Maodo ne la daa bani amrin ilxaawina kulla ulan fi daari kultuuma najli hin najli hidminil karami. La daa bani amrin, giir gu ñuy wax bani amr, fa la yonent bi wàcc ibnu Awf. Alxaawina ña di way làq kulla ulan gépp kowe, ndax yonent bi fu mu xool ba wàcc fa rek ñooñu duñ doon ay como. Mu dal nag fii daari Kulsuuma, ci kër ku ñuy wax Kulsuum, fa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal. Kulsuum boo ko xamut, Maodo ne leen nekk li hidmin, mooy doomu hidmi alkarami ka di aji tedd. Muhaddisan bayta saadin saxbahu alulama daaral xubaybi. Maxatti ngeen def wala maxattu? Maxatta, maxattu lammati lamami. Muhaddisan, muy waxtaan nag moom yonent bi, bayta saadin, ca kër Saad ibnu Xaysama, saxbahu àndaaleem ya. Mooy ni ngeen di gis kilifa bu àndee ki nit, su demee day tekki ci benn kër njaboot yi, tekki ci geneen kër, mooy day dal fii, ñeneen ñi dal fee. Mu ne la borom xam saxaaba yooyu yonent bi àndaloon duñ ñu réer de, al ulama boroomi xam-xam lañ. Moo tax kilifa dafa war a wut ay boroomi xam-xam ñu wër ko. Mu ne la daaral Xubayb, ca kër ku ñuy wax Xubayb, maxattu lammati, fa nga xam ne mooy wàccuwaayu àndaale.
Xam nga allam mooy asaaxib rek. Al amami, ña nga xam ne aw yiw daf leen di matale, daj leen kapp. Hunaaka adrakahu laythul usuudi Ali maa diaafi wa baada albadri lam yaqumi. Mu ne la hunaaka, foofa ca kër Saad wala kër Kulsuum, adrakahu la ko jote laythul usuudi, garu gaynde yi. Kooku boo ko xamuta, Ali mooy imaamu Ali. Maa diaafi, ànd ak ña néew doole, wa baada al badri, gannaaw yonent bi ba mu jógee Màkka, lam yaqumi, saxul foofa illa thalathati ayaamin. Dégg nga de, kon way wi lam yaqumi dafa jeexut, ñu jël illa thalathati ayaamin. Lim la bëgg a wax mooy Aliyun bi yonent bi jógee Màkka, 3 fan la fa toogaat pour delloo ndénkaane yi, ànd ak nag ñi néew doole fekk yonent bi ca Xubaa. Illa thalathata ayaamin wa qad amara alhaadi bi hijratihi taarixa amrihim. Illa thalathata ayaamin, lu dul 3 fan saxu ko Màkka ba fa yonent bi jógee moom Ali. Wa qad amara, digle na, alhaadi, aji jubal mbindee fii ci jubal ak tegtal, bi taarixa amrihim, ñu date nag mbiru jullit yi, bi hijratihi, ca gàddaayam ga. Du tee nag su ngeen demee ci histoire, da ngeen di fekk ne taarix ki ko njëkk a def mooy Omar ibnul Xataab. Soo bëggee boole ñaari wax yi nag, da nga naan yonent bi moo ko digle, Omar def ko. Dégg nga de, loo teg? Wa inna usbuahu qad qiila qad damiyat wa qaala ma anti illa usbuun bi dami. Ndeysaan, Abubakar Aliyun mi ngi dox ba tànk yi néew di nàcc. Wa inna usbuahu, nee nañ baaraamam ya, qad qiila, neef na, qad damiyat, nàcceef na, di dox ba tànk yi fupp di nàcc. Wa qaala, mu wax moom Aliyin di wax baaraamam bi ne ko: ma anti, déet yow, illa usbuun, lu dul as mbaaraam soo xam ne bi dami, dangaa nàcc ci yoonu Yàlla. Mi ngi lay wax yonent bi nag ñaata fan la sa Qubaa. Aqaama inda alquba daalan wa assasa ma qad kaana assasa fi taqwa maa alqudami. Aqaama, sax na moom sallallahu alayhi wa sallam, inda alquba, fa Qubaa, daalan, 4 fan, muy altine, talaata, àllarba, alxemes, ajjuma la fa xëy. Wa assasa, mu fondement. Xam nga yonent bi, bi mu ñëwee Quba, Ammar ibnu Yaasir daf na yonent bi de bu léegi nañ am fu ñu fàkk. Foofa ñu fàkk nag, biñ ñëwee, xeer ya njëkk a dajale, yonent bee ko teg, Ammar ñoom tabax ko. Loola nag la ñuy tudde masjid ja, jàkka ja mu waaw, mu masjidu Quba. Jàkka jooju di masjidu Quba nag, yonent bee ko fondement, Ammar ñoom daal di koy tabax. Maa la nga xam ne xadd kaana nekkoon, firi naa ko de, nekk na moom yonent bi assasa di ko fondement fi taqwa, ci ragal Yàlla, maal udami, ànd ak déggoo. Jàkka jooju nag la la Cheikh El Hadji Malick di wax ne: wa daaka awalu ma salla nabiyu bihi jamaatan alanan maa sahbihi alkarami. Wa daaka, jàkka jooju ci li ñu xam, Maodo nee na awalu ma mooy njëlbeenu jàkka ja nga xam ne sàllaa julli na annabi, yonent ba, bihi, ca jàkka ja, jamaatan, ci mbooloo, alanan, ci lu feeñ, mbooloo mu ànd julli ci jàkka. Cheikh El Hadji Malick nee na yonent bi ci li ñu xam foofa ci masjidu Quba jooju la ko njëkk a defe, maa sahbihi, ànd ak mbooloo ma àndaaleem ya, alkarami, ña di way tedd. Wax na la ne am na fa 4 fan, muy altine, talaata, àllarba, alxemes, ajjuma nag yonent bi xëy. Yowma al arubati jalla al badru tudrikuhu salaatuha wa ataaha gayra mu'tatimi. Yowma al arubati, bisu ajjuma, jàlla la génne albadru, weer wa, mu génne Xubaa nag jëm Madina. Xam nga Xubaa soriwul Madina, aw tund la rek. Tudrikuhu, di ko jot moom yonent bi, salaatuha, julli ko arubati mooy ajjuma, wa ataaha, mu dikke ko, gayra mu'tatimi, te du mu aji yeexe. Boobu nag mi ngi fekk mu yegg ci quartier boo xam ne Bani Salim ñoo fa nekk. Xam nga bi mu ñëwee Quba ci Bani Awf fa la daloon, jóge na fa léegi mi ngi mel ni rek nga ne jóge na Càlle, jóge na fa dem Njéyeen, noonu nga koy toppale, jóge na fa dem fële. Dégg nga, Lada bani salim al aalina fi miatin yaa fawzahum inda raanuuna awaadihim. Lada bani salim, fas giir gu ñuy wax bani salim, al aalina ña di way kowe. Maodo ne fii miatin, ci 100 lañ booba ba ñuy julli julli ajjuma ga. Yaa fawzahum, woo naa seen ak texe, ñu jullee ko nag inda raanuuna, fas fu ñuy wax raanuuna. Nga ne Maodo xawma luy raanuuna, mu ne la waadihim mooy seen xurwa. Ma ngi lay wax nag moom Maodo jàkka ja nu mel. Fii masjidin qadri, moom ngeen def de, nisfil qaddi qad du'iyal gubayba tasgira rabbin saaili igtanimi. Maodo ne la fii masjidin, ñu ngi ko jullee ci jàkka joo xam ne qadri nisfil qaddi, kem taxawaayu aji digg doomu la. Qad du'iya, woyeef na place ba al xubayb. Xubayb, nga ne Maodo xaw ma xubayb, mu ne la tasgira rabbin mooy rabb boo xam ne dañ koo tuutal. Saa ili, yow aji laaj sama man Maodo, nga ne amu ne la irtanimi maa nga laqam. Léegi nag ñi wër Madina yépp nag wër yonent bi, ku ne bëgg mu dal ak yow, ku bëgg a ñëw rek daal di téye ci nosu gëléem gi ne man ngay dal ak. Mada wa man marra minhum qaa'iluuna lahu alqi al asa talqa xayra al amni wal udam. Ma daa wéy na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw bi mu jullee àjjuma ba noppi, daal di war gëléemam gën a di dem. Wa man, képp koo xam ne marra romb na, wala wa man, ñépp ña nga xam ne, ndax man dafay ñëw lil jamaa nekk lil mufrad, moo tax wa man wa maa wa al tusaawi ma zukir ci Ibnu Malik. Marra romb na moom yonent bi minhum ca ñoom qaa'iluuna way wax lañ lahu ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko alqi sànnil al asaa sa yet talqa kon nga dajeet xayral am ni ngeen ji wóolu wal udami ak déggoo. Alqil asa bu la ko arab waxee mooy wàccal ak